Asalaamaaleykum, salaamaaleykum wa rahmatullah. Encore TFM, encore TFM, TFM. Nguur gi mooy pouvoir bi di état bi fi nekk, buy état Diomaye ak Sonko, di état sénégalais yi. Bu ngeen jàppee ne na ngeen defan 2012 ak Ablaye Wade mën ngeen koo def ak kii, da ngeen di trompé wu. Te loolu war na ngeen koo xam, parce que ñii ban yoragul dara nekk opposant ngeen leen di tuumaal ànd ak Macky Sall. Macky Sall yor police, yor gendarmerie, yorib décret, lépp mu baraake ko, yor état la mu baraake ko ci seen kaw, te mënu leen ci ñoom dara.
Naby Vision.
Yéen lox bu ngeen xëyee ngeen di tiitre, jël seen xalima, jël seeni caméra, jël seeni journaliste, jël seeni chroniqueur yoo xam ne dañoo falsifié BFM, lépp baraake ko ci kaw Pastef. Amu leen ci ndam te du ngeen ko ci am. Li tax nag ma ne leen du ngeen ci am ndam comme na ngeen ko amee woon ci Ablaye Wade, da ngeen a am lu ngeen fàtte, te loolu moo nekkoon sirru, moo nekkan doole ji, mooy peuple bi danoo nekkan ci seen ginnaaw. Jàpp ne da ngeen di xeexal Sénégal, ndekete yoo seen bopp ngeen di xeexal. La preuve mooy bi nga xamante ni bii Macky, Ablaye Wade daanu na, Macky ñëw, dañoo gis ngeen boycott total li nga xam ne mooy peuple bi, rawatina bi ñu àggee ba ci 2021 ñuy rey nit ñi, Macky di jàpp, di tëj, di def lépp, ngeen ànd ak moom. Seen télé du wone benn manifestation, di teg ay mikke, jël seeni débat di manipuler nit ñi. Yaa ngi dégg sénégalais yi, foofu la leen sénégalais yi commencé xam ne yéen ñii Sénégal taxu leen a jóg, parce que lu ngeen doon xeex ci Ablaye Wade, Macky ngi def pire ba, te waxu leen ci, defu leen ci. Li gën a garaaw mooy da ngeen a ànd ak moom ci sax ci ñaawteef yow muy teg sénégalais yi, sàcc goog muy sàcc alalu sénégalais yi, prix yi nga xam ne mi ngi augmenté, loolu lépp. Te fii nga taxawoon yor saaku kee naan dund bi dafa seer, dafa seer.
Naby Vision.
Macky yóbbu ko fu ko Ablaye Wade yóbbu, ngeen ne cel, waxu leen ci. Li ngeen sirru ba, li tax mu dañ nag sirru ba mooy peuple bi. Peuple bi bu leen toppoon, jàppan ne yéen ànd ak yéen ngeen xeex Wade ba daaneel ko, peuple boobu moo leen won ginnaaw. Fi mu ne xeex bi yéen kese la, peuple bi moom mu nga arrière na li ànd ak nguur gi. Moo tax da ngeen di sonal seen bopp rek, te yéen a ciy yàqoo. Te affaire yi xam nga lan la, jaaxaan di saw balaa kenn tooy, yéenay tooy ba tooy xepp, dereti bopp la du may mbaggum borom. Lu ngeen def ci seen kaw lay këppuwaat, parce que peuple bi moom mook état bee ànd, te état bi mi ngi doxal. Voilà, léegi yéen guerre bi ngeen dugg seeni bala ciy jeex, te bind cim ndox la, bind cim ndox la de. Mi ngi mel ne nga fekk géej gële nga ne ca wur sànni ca aw xeer, kenn du xam ne sax aw xeer a ngi ci. Voilà, karo kaase, karo yii ni ngay gis nii, jinax ak kaña li muy mën a yàq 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 fi lay bàyyi karo. Waaye yéen itam li ngeen li média di mën a yàq yàq fi lay bàyyi pouvoir bii muy nguur ak Jomaay ak Sonko. Non seulement waxuma la dara, mais lu ngeen teg ñun ñii ñooy taxaw teggi ko. Te conscient bi nu am ñun ñii di wax nii, noonu la peuple bi xaaj bi yépp noonu lan mel. Am na ñoo xam ne nag xam nañ li xew, waaye dañuy naafeq. Waaye li ci ëpp ci sénégalais yi xam nañ li xew te du ñu ay naafeq. Xam nañ dëgg, xam nañ bu nu bojj, xam nañ bu nu baxam, xam nañ bu nu baxal, xam nañ bu nu togg, xam nañ lépp. Waaw, lu ngeen leen wax ak lu ngeen leen waxut xam nañ ko. Li baax ci ñun ñoo koy xam. Comme lañ waxan rek, du yéen yéenay wax ci lu bon ci gouvernement bi ban bàyyi gouvernement bi, parce que bu doon loolu la duñ jàpp gouvernement bi. Bu fekkee seeni wax la ñuy déglu, duñ jàpp gouvernement bi. Kon nag mënu leen a wax a wax a wax a wax a wax.
Naby Vision.
Man xam naa ni ma ci mel noonu la ci ñëpp mel. Man moom lu ngeen waxee tey, bu ngeen dalee ba cent, man damay jàpp lépp ay kàcc la. Waaw, lu ngeen mën di wax itam seen télé boobu, lu ngeen fi teg di wax, man damay jàpp ne ay kàcc la, seen bopp ngeen fi nekkal. Loolu nag bu la ko nit ñi jàppee, yow yaay sonal sa bopp rek. Dangay taxaw fii wax a wax a wax a wax ba bëgg a dee. Ñun li ñuy gis di ko dégg, mën ko làmb daj ko, nga ñëw ne nu du lii, dan lay bàyyi rek ci la lool. Ku koy jàkkaarloo jant bii mu leer naññ, naaj wi di la tàmpe.
Nga ne lii du jant, aw weer la. Ku fay ne di werante yow mooy dof bi, mooy première ci lool nag ngeen nekk. Waaw, amu leen ci ndam démb te du ngeen ko ci am tey. Barke alxuraanu karim. Fii ngeen di toog, gouvernement bi di réaliser, ngeen koy gis, seen xol yi di dagg te du ngeen ci mën dara. Ànd nag Macky nag te du gisu leen mu def lu mel noonu. Te yéen a ngi ne woon pat ay scandale génn lu mel ni Cour des comptes yooyu ngeen ni waran cee wax. Bu fekkan Sénégal moo leen ñor, bu fekkan xaalisu Sénégal moo leen ñor, ngeen war cee wax, mais du ngeen ci wax parce que yéen ak kook moo ànd. Ngeen di sàcc signal ab jàmbur muy El Hadj Ndiaye, di sàcc courant, loolu yëpp dara fekku leen ci. Du ngeen fay impôt, di am ay convention yoo xamante ni bii day ñëw ci yéen. Waly Diouf Bodiang nee na 80 millions moom lañ doon jox, moom lañ leen doon jox yéen ñi nga xam ne yéenay presse bi. Moo tax ngeen farag ndafa góor gi nag moom 100 francs du ngeen ko ci amee. Waaw, 100 francs du ngeen ko ci amee, du santaas, du dara lu tax 80 millions yooyu dellusiwaat. Mënu leen ci tus te da ngeen fay impôt teg ci.
Naby Vision.
Li may woo gouvernement bi mooy bu mu leen baal dara, na ngeen fay impôt ba mu mot. Bu ngeen mënee continuer di diaboliser te li ngeen warloo ci Sénégal yépp, ngeen li ngeen warloo pour organe li mu warloo yépp ngeen motale ko xëyrun. Voilà, li ngeen di def moom amul effet, waaye nag di ngeen fay li leen warloo état bi, di ngeen ko fay. La woon woon ni na magee fi neen doon leen ko baal, jeex na, c'est fini. Bu fekkee nag loolu moo leen naqari, di ngeen taal gaz ngeen toog ci wala ngeen gàddaay dem Éthiopie. Waaw, mais réew mi moom Sonko Jomaay koy doxal incha allah rabbi ci dëgg ak jub ak jubal jëbbanti, mënu leen ci daara. Waaw, xëy taxaw fële di mbaw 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 mbaw. Xam nga lan laa leen jàppee? Xam nga xaj yenn saa yi oto romb ko mu topp ko naan xëw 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 xëw, du tee oto bi dem. Mbott ma nekk ca biir déeg ba nag di ñaax naan xaa xaa xaa, gaynde ga mara naan moom du ko tee naani. Loolu lañ leen di bëgg a xamal. Wax leen ba ne xaaw, yuuxu leen, xaddaañu leen, def leen lu nekk, jël leen ay chroniqueur yoo xam ne nii xamuñu dara lu dul saaga dong lañ xam, te saaga yi ci yéen lañ ko njëkkee. Ngeen jël leen teg leen seen rajo boobu. Moom saaga yi moom fii lañ ci yegg ak yéen. Bu ngeen saagaa suba ñu saaga midi, 1 heure, 2 heures, ñoo leen dàq saaga fuuf, gën leen a ñaaw làmmiñ, gën a xam niñ koy defee. Te duñ ko def kii wax de, yéen ñi ko lebal ci yéen la ñuy ñëw directement. Waaw, bu ngeen mënee taxaw fii nag ñu leen di taf fii di leen tifaar di leen wax lu bon, aca bàyyi leen waaja muy wax lu ko neex, ñun itam ñuy wax lu nu neex, jeex na tàkk. Bu ngeen ko mënee muñ, ñun mën nañ koo muñ. Xayrun. Léegi ñun waa ji amul BFEM, ñun amatuñ ci moom soxla de. Yow su Youssou Ndour, yow mi ndey mbilli ji di njiit li yépp, yow la ni adressé parole yi directement di la ko wax. Waaw, lu waa ji wax ca lu bon ñu ñëw fii taxaw la wax la ko, wax ca la ko lu bon.
Naby Vision.
Te loolu ngeen gën a bañ nag, ku leen wax dëgg dong nanguwu leen ko, waxuma laa nag ku leen di wax lu bon. Loolu ngeen bañ a gën a bañ seen àdduna. Waaw, waa ji la muy wax nit ñi bu ko toogoon wax la ko yow tey du liggéey ca rajo ba. Bari nañu fi jaar ñoo xam ne bii waxuñu loolu mel noonu, dañoo wax dëgg te ngeen sanctionné leen. Kon nag waa ji mënut a ne foofu di wax lu ko neex ngeen bàyyi ko foofu. Léegi moom gatsa gatsa la. Waaw, li ma waxaan moom duma ci delli. Waa ji moom bu taxawatee wax foofu lan fii la ñuy taxaw ñu itam di la ko joor yow itam, say mbokk di dégg, say ñëpp di dégg, incha allah rabbi. Waaw, bu fekkee naqare na la nag, nga xam ne itam noonu la naqaree ñooñu, nga ne ko hee sa waaye mu ne ah, mu ne yemal ci lii, yemal ci lii. Bu la neexee nga opposé wu, bu la neexee nga ne lii gis jant bi ne gisuma ko, waaye amoo benn droit di saaga nit ñi. Voilà. Bala maa bëgg a dee nga naan kenn du fi tere ne kii, kenn terewut fi kenn mu wax xalaatam, kenn terewut fi kenn mu opposé wu. Liñ fiy tere mooy nga tàpp nit ñi di leen saaga te defuñu la dara. Boo ko defee ñu def la ko kese, neqa ci yow, neq yaram wenn la woo ci dóor mu métti. Waaw, xaste itam xaste la rek. Da ngay ne yori doom, nit ñi yori doom, da ngeen ne yor waajur, nit ñi yori waajur. Voilà, yor nit nag, boo yoree sa xaj nag ak ëffal ko ci nit ñi, kooko sañ a xare aw yetam rek di xaar. Bu dóoree xaj bi ba mu daanu ji fële, mu ñëw ci borom dóor.
Naby Vision.
Foofu la ñuy tolloog yéen. Wasalaam.